Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Baye Omar Niass, l'international sénégalais, dal dinay signé fële ca Angleterre ci benn club bu troisième division ñu koy wax Bolton. Moom kay di xibaar dañoo fesal ne dal dina fay signé jamono yi, ci Ligue One la nekk jamono yi foofu nga xamante ne mooy ca Angleterre. Moom nag dal dinay tàmbali sax li nga xamante ne mooy tàggatoom ak club boobule. Baye Omar Niass, ancien attaquant bu Everton, nga xamante ne ni ki daaw rek signé woon na ak benn club bu deuxième division foofu la ci Angleterre. Waaye nag ñu gisoon mu amoon blessure boo xamante ne moo waraloon sax ba mujjul woon def li nga xamante ni mooy liggéeyam ci club boobule. Tey jii kay di xibaar yi fesal nañu dal dinay signé ci club boobu nga xamante ni ñu koy wax Burton Albion, nekk ci troisième division bu Angleterre. Ki nga xamante ni nag mooy Erling Haaland bi nga xamante ne ni ki démb rek kayiti xibaar yi ñu ngi doon fesal ne Manchester City dañu ko bëgg a signé. Tey ji moo fees dell ci kayiti xibaar yi, foo tourné ma nga fay fekk ñi naan ma Real Madrid, ñi naan Barcelone. Kayiti xibaar bi dafa fesal ne ñii di waa Barcelone pare nañu ngir def lépp lu ñu mën ngir signé ki nga xamante ne mooy Erling Haaland ci 75 millions d'euros yi nga xamante ni dégg nga ci été bi loolu lay jar, maanaam njëg gi nga xamante ni daal moom la jar ci jamono bi. Buñ demee ba ci somme bi muy été bi ñu dëkkmal day wàcc ba 75 millions d'euros. Barça dina profité ngir signé ko ci njëg googule. Ci kaw loolu teg nañu nag benn contrat boo xamante ni mu ngi toll ci 5 ans. Moom kii di Erling Haaland, bu dee accepté na ko, dina fayee ko lu toll ci 20 millions d'euros par saison foofu la ci FC Barcelone. Waaye am beneen kayiti xibaar boo xam ne dafa ñëw ci geneen wàll di xam ne Real Madrid ñoom ak Erling Haaland dañu am accord boo xamante ni mu ngi xewee foofu la ca France, ca Monaco. Agent wu kii di Erling Haaland moo fa nekkoon ak baayam, ñoom ñaar ñoo tase woon ak ñi nga xamante ne ñooy ay ndawu Real Madrid. Foofu la ñu waxtaanee ba tënk, dégg nga, déggoo am na ci diggante ñaari parti yi, muy diggante Haaland ak Real Madrid. Lii daal mooy ñaari xibaar yoo xamante ne tey jii wër na li nga xamante ne mooy kayiti xibaar yi. Kon Erling Haaland jamono yi, gannaaw bi Man City yëngale dossier bi, club yëpp jogaat nañu jamono yi, xeex bi tàmbaliwaat na. Comme ni ngeen ko déggee, ñetti club yëpp jamono ñu ngi ci, muy Man City, Barcelone ak Real Madrid. Real Madrid nag, xam ngeen ne ni ki démb yéen a ngi doon dégg mbirum kii di Kylian Mbappé bi nga xamante ne ñii di Paris Saint-Germain dañu ko pare tegal xaalis bu bëree bëri. Am yenn ci kayiti xibaar yoo xam ne kii di Kylian Mbappé yaayam sax gis nañu ko fële nga xamante ne mooy ci Espagne, muy wër li nga xamante ne mooy kër ci Madrid. Loolu nag li muy firndeel mooy bu fekkente ne xibaar bu wér la, mooy Mbappé du signé li nga xamante ne mooy contrat boobu Paris Saint-Germain tegal ko ci taabal ji, waaye day dem fële nga xamante ne mooy ca Espagne. Lii nag bu dee xibaar bu dëggu la, Real Madrid war a mën a jot ci ki nga xamante ne mooy Erling Haaland ak Kylian Mbappé. Loolu moom dina nekk loo xam ne lu yéeme lay doon ci football jamono bi, ndax ñaari joueurs yi bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy gën a bàyyi xel bokk ci jamono yi ci li nga xamante ni mooy championnat yi gën a mag foofu la ca Europe. Sadio Mané, l'international sénégalais, moom nag jamono yi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, mooy joueur bi nga xamante ne moo ëpp lu mu dugal ay but ci li nga xamante ne mooy phase élimination directe ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions ci 2017 ak léegi. Maanaam bu fekkente ne génnee nañu ay penalty yi nga xamante ni gars yi dinañ koy faral di am, moo xam Messi la, moo xam Salah wala Cristiano Ronaldo, bal yi nga xamante ni daal dañ ko dugal te benn penalty bokku ci li nga xamante ne mooy phase élimination directe ci Ligue des champions, kii di Sadio Mané moo ci ëppale, ndax kat diggante 2017 ak léegi marqué na 12 bi ci li nga xamante ne mooy ay huitième de finale, quart de finale wala ay demi finale Ligue des champions. Sadio Mané am na ci 12. Lionel Messi mooy ki ci topp, am na lu toll ci 10, Mohamed Salah 10, Cristiano Ronaldo am 9, kii di Roberto Firmino am 8. Kon bu fekkente ne gars yi am na fenn fu ñu koy rawee rek mooy penalty yoo xam ne ñu ngi koy faral di dugal, waaye bu ñu génnee penalty yi, ñoom ñëpp Sadio Mané leen ëppale ay bi. Ki nga xamante ne mooy Ansu Fati bi nga xamante ni kay di xibaar ni ki démb dañ doon xamle ne moom daa bëgg a jouer ci match bi nga xamante ne Real war nañ ko am seen diggante ak Barcelone wala Séville. Kay di xibaar tey ji biral nañu ne ñii di waa Barça dal nañuy xamle ne Ansu Fati du mën a jouer benn ci match yooyu le. Voilà, ñoom amul lenn loo xam ne ñu ngi koy yàkkamti. AS nag moo bind xibaar bi, muy AS foofu la ci Espagne. Li ñu xamle mooy jamono yi Ansu Fati, li nga xamante ne moom la médecin yi tëral muy temps bi nga xam ne moom la war a récupérer, du ñu ci wàññi dara, ndax kat wér-gu-yaramam jamono yi moo leen yitteel, moo tax ñoom duñ ci yàkkamti dara. Match boobu war a dox diggante Barça ak Real, kon Ansu Fati du ci football buñ sukkandikoo ci kayit yi. Ki nga xamante ne mooy Samuel Eto'o, nekk président bu fédération de football bu Cameroun, moom kii di Samuel Eto'o, kay di xibaar dañoo fesal ne jamono yi day génne tubaab ba fa ne dal di indi ki nga xamante ne mooy seen ancien capitaine bu Cameroun, nga xamante ni jamono yi moom ab tàggatkat la, mooy kii di Rigobert Song. Moom la kii di Samuel Eto'o pare ngir dénk li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Cameroun, gannaaw bi ñu toogee ci li nga xamante ne mooy CAN bi ak li nga xamante ne résultat yi nga xam ne gis nañ ko, kii di Aliou Cissé def ko, nga xamante ni moom entraîneur local la. Jamono yi ki nga xamante ne mooy Samuel Eto'o même chose la bëgg a def foofu nga xamante ne mooy ca Cameroun, jël li nga xamante ne mooy équipe bi daal di koy jox seen ancien capitaine boobu nga xamante ni mooy Rigobert Song.
Manchester United, coow li nga xam ne moo fa jiboon ni ki démb te mu aju woon ci mbirum capitaine yi nga xamante ni jàppoon nañu ne dañu koy jëlee ci loxo yi kii Harry Maguire dal di koy jox Cristiano Ronaldo. Tey ji ki nga xamante ne mooy entraîneur bi di Rangnick dal dina koy weddi ba mu set. Nee na loolu daal ay wax la yoo xam ne tekkiwul dara. Nee na moom mosul am ak kenn benn waxtaan boo xam ne dafa aju ci loo xamante ne mu ngi aju ci maanaam nangu capitaine bi ci kii di Harry Maguire daal di ko jox Cristiano Ronaldo. Mu ne loolu daal waxi taskati xibaar yi la moom si jëm. Kon lii xibaar bu wér la ci ne li nga xamante ne mooy capitaine bi day des ci ki nga xamante ne mooy Harry Maguire. Loolu la capitaine ki nga xamante ne mooy entraîneur bi bokk daal di xamle, mooy Harry Maguire bi mooy daal di continuer kon nekk capitaine bu Manchester United. Ki nga xamante ne mooy Rafael Leao bu AC Milan, jamono kii di xibaar dañu fesal ne am na club yu bëree bëri yoo xam ne song nañ ko, rawatina foofu la ci Angleterre. Arsenal bokk na ci club yi nga xam ne bëgg nañu ko, Wolverhampton ak Everton yëpp jamono ñu ngi koy song. AC Milan, comme ni leen ko waxee woon, ñu ngi defi pexe ngir war a prolonger li nga xamante ne mooy contrat am. Waaye ci Angleterre moom kii di Rafael Leao dal dinañ koy nopp lool, ndax Arsenal, Everton ak ñii di waa dégg nga Wolverhampton yëpp bëgg nañu ko, moom international portugais bi le. Sergio Kun Aguero, gannaaw bi nga xamee ne kat moom dafa dakkal li nga xamante ne mooy activité am ci wàllum football, ndax kat li nga xamante ni mooy wér-gu-yaramam mayatut ko ko, comme ni ngeen ko xamee woon, dafa am li nga xamante ne mooy feebaru xol. Li nga xamante ne moom la kii di xibaar biral tey ji mooy moom kii di Sergio Kun Aguero, li nga xamante ne mooy mébétam mooy bokk ci staffu li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Argentine, bokk ci coaching staff bi, muy ci entraîneur yi wala bokk tàggatkat yi, ngir yóbbu équipe bi ci li nga xamante ne mooy mondial 2022 bi war a am fa li nga xamante ne mooy ca Qatar. Foofu la ci Europe, tey ji amoon na ñaari match yu am solo yoo xam ne xewoon na fële ca France. Ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr moo doon joué contre ñi kii di Amadou Onana, maanaam Lille ak Metz. Waaye ñoom ñaari joueurs yi yëpp nag dañ leen tegoon ci banc bi, ndax foofu la ci Metz moom tey ji mën nañu wax ne amul benn sénégalais boo xam ne départ na ci jongante googu, ñoom ñëpp dañu leen teg banc. Waaye Pape Matar Sarr ak Opa Nguette ñoom mujjee nañu dugg ci minute yu mujj yi, waaye jongante googu dañoo match nul, ndam demul ndam dikkul diggante ñii di waa Lille ak FC Metz. Bu dee ca Italie moom, Juventus ñu doon joué contre seen dëkkandoo yi Juventus de Turin ak Torino ñu doon football. Mu nekkoon match boo xamante ab derby la woon, waaye nag ñii di Juventus ñoo njëkk a dugal, waaye dañoo mujjee match nul, un partout la jongante googu jeexee. Ki nga xamante ne mooy César Azpilicueta bi nga xamante ni kii di xibaar yi ñu ngi doon xam ne moom daa bëgg a dem foofu la ca Barcelone. Tey ji li kii di xibaar biral mooy Barça ñoo teg offre bu teewlu ci 2 at ci table ji. Maanaam wax nañu ne ki nga xamante ne mooy César Azpilicueta daal ñoom bëgg nañu ko jox 2 ati contrat ak beneen at boo xamante ni option lay doon. Bu fekkente ne maanaam gis nañu lu daal seen xel, mën na yokkaat beneen at, mooy 3 at ñoom waa Barcelone. Waaye jamono yi li nga xamante ni mooy waxtaan bi ñu ngi ci kawam tàmbali nag depuis décembre la ci la ñuy tàmbali li nga xamante ni mooy seen ak waxtaan. Jamono yi li nga xamante ne foofu la ñu toll mooy ci kii di Azpilicueta la ñuy déglu mu meeg li nga xamante ne mooy décision am, ndax day dem Barça wala di des foofu la ci Chelsea Football Club. Dañ koy jeexale ak li nga xamante ne mooy match bi Sénégal war a am seen diggante ak Égypte, wala match yi Sénégal war a am, ndax aller ak retour la ci li nga xamante ni moo aju ci wàllum barrage yi la muy qualification mondiale 2022. Xam nañu li nga xamante ne mooy heure match yi, le 25 mars ci la ñuy joué li nga xamante ne mooy match aller bi foofu la ci Égypte bu 19h jotee. Kon maanaam 19h lay doon, 7h ci ngoon ci la ñuy joué match aller bi foofu la ca dégg nga maam Égypte le 25 mars. Retour bi nag moom le 29 lay doon bu 17h jotee, maanaam 5 waxtu ci ngoon.